Barke Borom Tuuba, barke weeru safar. Bismillahi rahmaani rahim. Réew mi na ngeen yeewu gaaw cakaay ci lu bar, jëm ca bis bu mag ba nekk weeru safar. Réew mi na ngeen yeewu gaaw takkaay ci lu bar, jëm ca bis bu mag ba nekk weeru safar. Réew mi na ngeen yeewu gaaw takkaay ci lu bar, jëm ca bis bu mag ba nekk weeru safar. Jógal sa jóg jot na ta fàtte saw naqar, bis bu mag ba ñëw na moo di weeru safar. Ahmadu ne màggalay far sunu naqar ci sunu xol ak sunu kër weeru safar. Ahmadu ne màggalay far sunu naqar ci sunu xol ak sunu kër weeru safar. Màggal gi moo waral murit fàtte naqar, wa sababon tukkeem ba fii seeri safar. Bu demutoon walay kon dara du nu jar, ñoo yees ci dun bi bun goree fonk safar. Bu demutoon walay kon dara du nu jar, ñoo yees ci dun bi bun goree fonk safar. Moonu musal moonu mosal soo saki njar, bu du ko nag moom bis bu seen ñuy mosi yar. Moonu musal moonu mosal soo saki njar, bu du ko nag moom bis bu seen ñuy mosi yar. Nan sant santati borom Tuuba bu wér, te sax ci sopp ko te koy fonkal safar. Xol bu ko sopp booba xol du yëg naqar, laaj ko ña jëf tuuti ca bis ba fii safar. Joxe ba jeexal xol ba fees ak mbég te far, borom Tuuba képp ko am jërul di wër. Ku manta am ganaar di wut gileem di tër, borom Tuuba ko jar di sant bay sabar. Tegooli dus loo attanul ba yori bor, borom Tuuba dongo ka jar man duma nar. Nan jéem a góorgóorlu te jéem a dooni gor, goree di mooy def la nga man 18 safar. Wala nga jiital lenn door cee teg safar, wala nga def ca loo deful woon ci safar. Wala nga yëkkati sa bis sonn ca far, coono bu raw la nga dojoon 18 safar. Borom Tuubaa ñu moom te lii nan koy nafar, fàtte ko mooy waral di wut lu dul safar. Bu doon dañuy jaay moo nu jënd ba nu jar, kon moo ñu moom fam nu joxoñ moo di safar. Ku nekk kam yilif da koy yee ca fajar, joxoñ ko tool ya sunuy tool moo di safar. Kun yee ca njël nga jóg te daat bi danti far, kon bunta daat jógal te waaj di fi safar. Bur Yàlla jox na ma lu baaxoon fii safar, kon boo ko fonkee am lu baax bila safar. Jaxalta sayri fa bo xajjin dafa leer, yoolub jihaad xaj Makka lépp a ngi safar. Yaa qaidan li duna kadbin wa safar, muxjala katbin wa silaahin fi safar. Lim nu defal ci bis mi raw na fàggu teef, ngeneeli màggal roy na loor cey ku ko yar. Yaa man xamaani an muadin wa safar, wa xaadali xuyurumin safar. Mu jël ma cim noon yaa ma tàggaleeg naxar, wa mat nga yiw yépp jox ma fii seeri safar. Bu dëkkoon ak dem gi wolof tabbi saxar, te lii lu wér la bun goree fonk safar. Bilay ñoo yey teeruwul lu dul safar, moo tax ñu xam rajab wa shaabaan tey safar. Bilay ñoo yey teeruwul lu dul safar, moo tax ñu xam rajab wa shaabaan tey safar. Laylatu mawlid nabi 18 safar, moo tax ñu koy dundal di mawlud ba fajar. Yool ba nu dik ci guddi laylatul xadar, rayum pitax 18 safar la gën a xer. Ma naa far taxaw fii wax ci màggal dafa war, ni jëf waree màggal dañoo fegal na xar. Naa far taxaw fii wax ci màggal dafa war, ni jëf waree màggal dañoo fegal na xar. Te ñaan borom Tuuba borom 18 safar, kàttanu jëf ba jon mbigum 18 safar. Te ñaanalaat bépp murid na ñépp wér, ku nekk am lu kawe njortam fii safar. Amiina yaa rabbi bi xaqi si safar, tukki bu mel ni dootu am weeru safar. Jëwriñ Ababakar tëjal ñaanal bu wér, ki tax nga mos neexatu màggaluk safar. Jëwriñ Ababakar tëjal ñaanal bu wér, ki tax nga mos neexatu màggaluk safar. Sang ba Sëriñ Mor Sekk yàlla yàgg wér, jaali ba toog màggal gi rekk moo ko ñor. Cheikh Muntaxal Basiiru yàgg lool te wér, mbégum murid yi fekk junni ci safar. Cheikh Muntaxal Basiiru yàgg lool te wér, mbégum murid yi fekk junni ci safar.
Cheikh Muntaxal Basiiru yàggu lool te wér, mbégum murid fekk junni ci safar. Amin ya rabbal alamin, amin ya rabbal alamin. Wajal xilaam min midaadi lil ilah wali rasuli junnatan kulli la. Màggal gi lay fàttali ñun ñi màggal, ku dib murit bis bi bu seede xeexel. Màggal gi lay fàttali ñun ñi màggal, ku dib murit bis bi bu seede xeexel. Alhamdulillahi ma wax ci màggal, ku bëgg a màggal sant moo di màggal. Alhamdulillahi ma wax ci màggal, ku bëgg a màggal sant moo di màggal. Jëriñ Ababakar jógal te waxati, waxala war bu kenn waxul ngay waxati. Màggal gi jëf la waaye ki telewul dara, defal wax ji di jëf ju tuutiwul. Ci géeju sopp la ci lay feyaani, xidma la mooy saa yi te dun rootaani. Màggal la soññee jox ndigal ku di murid, mu fonk màggal gi te nuy moytu marid. Marid ba mooy ki lay joxeñu lu dul ndigal, lu mën a doon dawal ba raw tabbi ndigal. Moo tax ma naa la na nga dof ci màggal, ku dofagul du def dërëm ci màggal. Cheikh Ibra Fall moo ñu xamal jëfe ndigal, fépp fu sangam ba joxeñ fa lay jubal. Li tàmbulee gileem di wàcc ba ganaar, moom la waxoon fexeel ba am xaritu naar. Li tàmbulee gileem di wàcc ba ganaar, moom la waxoon fexeel ba am xaritu naar. Cheikh Ibra ne borom Tuuba lu njëkk a wax, maa nga ca loola ndax du juum ci biir wax. Cheikh Ibra Fall bi lay baabul baabul muridina xalilullahi, man sopp naa la lool te def la buntu. Cheikh Ibra Fall sa mboor mi man lay xañtu. Kon bu ne woon ganaar ba jàll mbaam xuux, ci bisu màggal war na kon mbaam yépp jeex. Saa wax ji nag murid yi doy loo sëñ bi, wóolu ko faw lay misaal pas-pas bi. Ma dee si lamp sëñ bi nee na woon, su ma ne woon sàngara toñ la ci bëggoon. Ma dee si waat ci lamp sëñ bi nee na woon, su ma ne woon sàngara toñ la ci bëggoon. Cheikh Ibra dem wuti ko moo dib saadix, nan roy ci Cheikh Ibra ba doon ay saadix. Bis yëpp baax na waaye nag ndigal la, ñun ñëpp xam nañ ne 18 safar la. Buñ topp bis yi kon bisam ba xëy ñëw, fekk ñu jeexal sonn li mat naa daw. Mbar sax bu dee combat roi des arènes, day moytu suqi ak mbapat ak lambaan. Bis yi bi nii la mel bu du kon màggal, kenn du fi tal dara bana day seetal. Bu du kon ak dem gi wala fu nasraan, te kon billaay ñëpp dem niiraanu. Bu du kon ak màggal gi nasraan si not nu, bis bi ci leen échec ba ñibbi bi wàccu nu. Cheikh Abdoulaye nee na bis bi di màggal mooy sunu bis, murit bi dee ko màggal. Daale ne yéena lépp xam ne màggal mën na leen lépp fasal ci màggal. Wér na ma lool am na murit yoo xam ne donte amul lu dugg dox te wer ne nan bokku takkuwaat te xam ne màggal. Murit bi ci sàggan ñu xëy ko toroxal, murit bi ci farru di raw ba faw te yëg ëllëg xéwal yi ñëw na jaw. Cheikh Saliou ko wax te lii lu leer la, misaal mi Cheikh Béthio la lii bëccëg la. Cheikh Saliou ko wax te lii lu leer la, misaal mi Cheikh Béthio la lii bëccëg la. Jëwriñ sa wax ji doy na kon taxawlul, màggal gi jëf la yow wutal loo si dugal. Te ñaanalaat bépp murit bu doy loo, borom Tuuba jox ko lu koy xëy bégloo. Te ñaanalaat waa réew mi ak bitim réew, ku nekk am gëléem yu rëy ñu ànd teew. Ñangaan di tey ñëw ñu toog ña te màggal, Ahmadu moo ngi fépp xool ka màggal, ñangante te ñëwul ñu toog te màggal. Ahmadu moo ngi fépp xool ka màggal, te bàyyi laax yi ci ceebi ak mbat ngalax yi, di sax ndawal gi di ko jox mbindeef yi. Te bàyyi laax yi ceebi ak ngalax yi, di sax ndawal gi di ko jox mbindeef yi. Ku dem sa kër togg sa laax def sa ngalax, màggal gi soos la baa nga saaf junni pitax. Lépp lu ñuy def benn bis du màggal, lu jomb bis yëpp di gën gi màggal. Kon maa ngi ñaanalaat murit ba Sëriñ Moor Sekk maraaxib jëkk màggal ba mu wóor ci barke màggal gi wa Cheikh Muntaxa, màggalug jàmm barke Cheikh Muntaxa. Amina ya rabbi bi xaqi wajhika ya wahidan laysa yura musibuka. Amina ya rabbi bi xaqi wajhika ya wahidan laysa yura musibuka. Amina ya rabbi bi xaqi wajhika ya wahidan laysa yura musibuka. Amin ya rabbal alamin. Jërëjëf Borom Tuuba.